Meew bi jeex na.
Meew jeex mooy foofu feral am waxoo loolu.
Ah.
Boo nàmpalee doo feral. Boo nàmpalee doo feral.
Ah.
Soo nàmpalee doo feral.
Ah, d'accord. Doom yi nga am ay mag lañ?
Waaw, kenn ki am na 9 ans, kenn ki 12 ans.
Dangaa tas wala dañ laa fase wala qu'est-ce qu'il y a?
Maa divorcé.
Non, bul ko rafetal, ne la dañ laa fase.
Waaw, maa fase sama bopp.
Non, dañ laa fase.
Maa ñaan baat.
Yaa dem.
Maa ñaan baat, ñu may ma baat.
Ah, yow yaa ñaan baat.
Waaw, ñu may ma baat.
Léegi lu waral ndey ñaan baat boobu?
Ah, yor ndeyu góor bu ñàkk jom rek.
Ah.
Ah, yor ndeyu góor bu ñàkk jom rek. Looy ree?
Ok, góor gi na la ñàkkee woon nday fayda noonu.
Xam bi may dugg ci moom, Yàlla dénk ko teraanga, xam nga.
Waaw.
Dama ko bëggoon rek te Yàlla rek tax. Ma dugg ci moom 2 mois, Yàlla ubbi ay buntu wërsëgam. Lu mu war a def jàpp ma fukki loxo juróom.
Mais daf laa wor daf laa wor wala daf la doon dóor wala qu'est-ce qu'il y a wala daf la doon.
Daf maa wor. Maanaam Daf maa wor.
Daf laa wor. Comme naka la war a yow?
Dafa dem ànd ak ay famem wutal ko beneen jabar.
Dafa tëdd ak sa xarit.
Non, daf maa wor, ay mbokkam wutal ko beneen jabar. Ndax nee moom bokk maag moom làq. Moom joolaa la, man tukulóor laa.
Dafa non, attends, dafa dem takk beneen jabar.
Ñoom mbokkam lañ koy wutal. Waaw.
Waa léegi moom am na ci droit, non?
Am na ci droit, wa mu ko defee moo rafetut. Abandonné ma, ma ëmb, mu abandonné ma, du ma faale, du ma lijjanti sama doom juddu.
Waaw, mais Loolu kay c'est pas question.
Lijjantewu ko.
Góor bi dafa ñàkk nday jom.
Daa ñàkk jom kay.
Léegi yow fan nga teg ni moom dafa ñàkk jom?
Fu wóor, fu leer.
Mais est-ce que tamit demoo ba xaw a maanaam daal sa maanaam sa gu wàññeeku, mu ne xaar ma takk beneen?
Kon su ma doon xool loolu, du ma dugg ci moom.
Dégguma.
Su ma doon xool loolu, du ma dugg ci moom. Fii ban jigéen nga gis ñu lay takk léegi, di la takk may la 10,000? Fan nga ko gis léegi? Mes naa gis jigéen bu ñu takk te may nañ mayuñu la. Xale yi léegi lu ñuy laaj.
Léegi yow Léegi yow lan moo taxoon léegi yow lan moo taxoon nga dugg ci moom léegi?
Moom dafa ñëw. Wax Waxi sëy, man ko man teel sëy dafa teel si man, ndax amaguma sax 18 ans.
Waaw, bi mu ñëwee. Waaw.
Waaw, ndax dañoo génn même pas un an rek, benn jour mu xëy yónnee ay parents. Xaw ma nag ndax man dafa yónnee ay parents rek, mu ne rek ma mu wax rek ma ne waaw.
Mais ki mu takk Ki mu takk yow xam nga ko, gis nga ko?
Musuma ko gis.
Mais est-ce que tamit yow li nga am yaram nii taxul Li nga am yaram nii xaw a am yaram nii taxul nga dem mu dem takk keneen?
Ndax mi ngi Ziguinchor. Ndax mi ngi Ziguinchor. Man duma nit ko tuuti di.
Am nga yaram waaye tamit da maanaam da nga xaw a bàyyi quoi. Xam nga boo amoon yaram sax xaw a dëj tuuti, mais am nga yow am nga kii, mais maanaam da nga xaw a bàyyi, da ngaa bàyyi maanaam.
Non.
Te yaram bi moom moo bàyyi quoi, tu vois un peu.
Sama yaram koy bàyyiwul, kon xooloo bu baax.
Jugal ba xool, jugal, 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 jugal ñu xool, jugal, jugal. Jugal xool fan moo bàyyi.
Man rek. Man dama
Pusal chaise bi, pusal chaise bi.
Waxal fu bàyyi.
Ah, bàyyiwul la nga ni ma.
Lan moo bàyyi fan?
La wuy ma, wuy ma, jugal, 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 jugal. Waaw, ni nga taxawee woon taxaweewaat ko. Non, wëlbatikul.
Voilà.
Non, wëlbatikul. Waaw, ok, toogal, toogal. Yaram bi bàyyiwul de yéen. Waaye yow wuy ma.
Ah.
Yow xanaa moom gisul la avant mu lay bàyyi, gisul la xanaa?
Gis na maa gis.
Waaw, moom tamit xanaa yow lii.
Bi ma gisaatee dafa bëggoon a dellusiwaat, te ay xaritam ñoo ne ko naan ko bàyyil kii, boo ko gisee di nga am ko gën a mool, ko gën a ceeb.
Waaye defal na Defal na, defal na. Waa ji lii lépp doy ko.
Ah, déedéet.
Ah.
Ah.
Mais est-ce que yow tamit Est-ce que yow tamit da nga ko jàpp ci maanaam da nga ko jàpp fu dëgër, fu neex?
Noonu de. Man rek.
Parce Que nag attention.
16 ans lañ ma takk, bi may takk 16 ans laa am, xale bu ndaw boo bënn meew génn.
Ah bon? Waaw, mais Est-ce que yow daa nga ko jàpp fu dëgër?
Waaw. Fu neex, mbokk ay mbokkam kay ñoo ko lor, ndax ba tey daf ma mi ngi ma toppaat, ma bañ. Waaw, ay mbokkam kay ko lor.
Mas ngeen a dem nii ba benn.
Ndax mbokkam biñ ko bañ ko takkalee xale bi ne da ñoom ñëpp la boole di saax suuf di leen ci teg kër goo xam ne 1 kilo ceeb ngay sóor nga dem ba benn jël.
Mas nga ko jàpp
Ay rakam jóge nañ Casamance, ay rakam jóge nañ Casamance ba Mbuur fekk sama ko pour jël si ma yóbbuwaat ma, ma bañ.
Mais yow mas nga ko jàpp foo xam ne nee na laaj yaa ma jara sama papa ak sama yaay, yow mas nga ko jàpp foofu?
Bu baax.
Ah.
Instant yi mi man lay waraat, maa bañ.
Waa léegi lu waral kon mu dem noonu, lu waral mu bàyyi
Ay mbokkam. Ay mbokkam ak ci dugal.
Ay mbokkam. Ah, ok.
Ay mbokkam ak ci dugal di.
Ok, mais yow, macha Allah. Li yow da ngaa Da nga demoon Turquie wala?
Man bu may dugg moom ma. Xalaatu ma ko, travail de papa et de maman, terminaison de bàjjan.
Ñaataan nga am nii?
Man maa ngi sama travail.
Waa mais lii travail de maman la wala Turquie la?
Turquie, xaw ma sax yoonu Turquie.
Parce que commentaire yi ñu bëri ñu ngi naan Turquie la de.
Turquie, xaw ma sax yoonu Turquie.
Man moom xamee naa ko, jugatal ma ko, jugal, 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 jugal. Man xamee naa Turquie.
Lii Turquie la lii.
Non, fi mu ko teg baaxul, fi mu ko teg baaxul. Man dinaa la wax lii travail maman la wala Turquie la. Déedéet, maanaam lampe bi moo ñuy gêner, lampe bi, sa lampe bi moo weex trop.
Ah, dama woon la.
Ba mënu maa xam Turquie la wala Sénégal.
Léegi dama lay laaj léegi ba xam lii Turquie la.
Waaw kay, léegi xam nga nooy def, doxal dem.
Waa léegi lii Turquie la wala Sénégal?
Doxal dem ma xool ba xam, doxal yow, doxal dem rek, doxal dem. Travail maman la de.
Gis na.
Lii travail maman la.
Travail de maman la.
Lii moom du aji maas moom.
Gis nga.
Waaw.
Du aji maas, ndam demul ndam dikkul.
Lii du aji maas moom, lii moom travail de maman la moom. Lii moom travail de maman la moom. Lii moom du aji maas moom. Waaye lenn kese moo la yàq nag.
Travail de maman la.
Lenn rek, waaye loolu c'est pas grave parce que xam nga sooy nampal moom, waaw.
Am na jigéen yoo xam ne nàmpal nañ ba feral seen doom wàcc, seen ween wàcc ba ci suuf.
Mais am na ñoo xam ne dañuy takk si tee xoj ko, kii ko takk ko xoj ko.
Waaw, pour tóoj ko.
Mu jóg.
Man nag mën naa sol ba di génn te du ma soog si cien.
Ah, nii nii yow su.
Kon man maa tàmmul génn ak ween ñu tax ma si de.
Waaye sol nga, sol nga, sol nga, waaye teewul tamit mi ngi ci suuf.
Waaw.
Ah, solo. Waaw, bàyyil, bàyyil, bàyyil.
Solo ma soutien de.
Bàyyil, bàyyil. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, li mbaa jàmm la. Bàyyil, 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 bàyyil. Est-ce que
Maa lay dégg, waa.
Waa mais image bi leerul, image bi maanaam da nga, voilà, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Non, c'est bon, toogal, toogal. Ok, léegi yaa ngi woon fan?
Ci néeg bi.
Voilà, léegi ñëw ci dellu ci néeg bi, waaw.
Moom xam nga balaa ñëw day xam ba góor moom bala ngaa ba boo bàyyi ba góor ñëw nga da ngay préparer ay lal drap yu weex ak yow, da ngay fekk nga préparer lal sa drap yu weex tal, def sa lampe rouge, def say fer, teg say bagage yëpp, say nécessaire yëpp. Moom bu dugg sa naan tey du yomb.
Def lan noonu, dégguma.
Ma ne boo ñëwee da ngay lal sa drap bu weex tal, def say fer, teg sa yëpp.
Waa feri.
Taal sa xeeñ.
Feri foo ko
Ah, ci kaw lal bi laa koy teg.
Ah, da nga koy teg ci kaw lal bi.
Waaw.
Mais moment bi ngay teg ci fer yi ci kaw lal bi, moom.
Boobu fekk mu ñëwagum sax, boobu def boobu du ñëw.
Ah, ok, kon day dugg rek gis fer yi quoi.
Merci, mu xam ne tey du yomb.
D'accord, ok, waaw, ñëwal.
Mais boo defee nga def sa cuuraay mu xeeñ neex, génn fekk moom chambre yi xeeñ neex. Xam kooku dañoo nekk si période dañoo dafa tàng, bu tàngee defal sa cuuraay bu duus, xej yi julli.
Waaw.
Saxaar bañ koo rey, nga préparé teg say karité, say yëpp, teg yëpp muy gis nii, nga xam day yàqamte dem sangu génnaat.
Waaw.
Waaw, fekk nga préparé ko, tàngalal ko ndox mu sangu, yaram bi bàyyi coono gi wàcc. Xam nga du ñëw ak coonoom rek nga bàyyi ko mu sangoo ndoxam sedd bi, yaram bi gën a diis, da nga koy defal ndox mu tàng.
Léegi attaque bi, léegi man attaque bi Nu muy demee après attaque bi?
mu sangu, yaram bi wàcc.
Ba ñuy def suñuy kam rek xam ngi doo jékki-jékki rek ñëw rek ne ngalañ.
Mais attaque bi yow da nga ñëw rek attaqué ko.
Loolu doo ko def. May def samay sew. Kaw ba suuf.
Nu mu fay demee noonu attaque bi yow?
Ah, damay bañ, dama xalaat ay xale yu 16 ans dañ fay nekk wala 17 ans, mineur yi laa bëgg ba xam ni du dëgg. Ndax boo jëlee sa loxo di dawal ci cus yeeg anaconda gi.
Waaw, mais avant ngay yegg foofu, wuy ma, yow teel ngaa yegg, yow da ngaa teel a egg foofu.
De wala maanaam sa loxo dégg ma yegg fa, sa loxo ci kaw lay dawal wante pas ci suuf.
Waaw.
Waaw.
Mais amul ay Amul ay xam nga bu kii yooyu noonu daal.
Sa loxo ci kaw nga koy. Kii yooyu ya.
Maanaam bala ngay egg foofu am na fa war a yegg d'abord.
Wala ci kanam.
Waaw, kanam bi yow loo yow kanam bi loo fay teg yow?
Ah, yow loo bëgg, dingaa bëgg ñëw commencé di fóon, di raay. Di nabb nabee.
Non, maanaam avant Maanaam avant match bi am na loo war a xew avant match bi quoi.
Waaw, moom laa lay expliqué, dama bañ a yegg ba ci biir rek, xale yi 16 ans yi laay bañ a dégg ko.
Waaw.
Yaa ma gën a xam, kenn du la wax, dangay commencé say messin rek.
Doo ko fóon nag yooyu.
Ba mu xiir ba mu xiiwaay ba nga xam ne kii nii tàng na instant yi soxla lu dul dugal ko. Su demee daanu noonu la daanu ci biti.
Oh.
Jàppale ko nabb nabb.
Mais dama laa bëgg laaj benn question. Nga tontu ma ci.
Waaw.
Yéen ñaar maanaam boo leen nekkee di ci lekk. Ngay lekk muy lekk. Kudd gi daanu. Kan moo koy for dugalaat ko ci ndab li?
Ku dig bu daanoo ci suuf, ku xool ko dugalaat ci ndab li. Man.
Waaw, ku koy for dugalaat ko ci ndab li.
Man.
Ah.
Nga ne bu ñuy lekk ci ceeb.
Waaw, kudd gi daanu léegi kan moo koy for dugalaat ko ci bool bi?
Mën naa ko dugalaat ko ci biir bool bi. Da ngay takkaat say biir nii.
Maanaam doo ko bàyyi mu for ko moom.
Ah, danga koy faral.
Oui.
Ne ko bàyyi ma faral la ko, bul laal dara.
Yow yaa koy foral.
Waaw.
Delloo ko fa mu nekkoon.
Moo tax man ku ma bàyyi nga wëriwaat ma.
Ah.
Man ku ma ba nga wëri ma.
Kon yow da ngay préférer for ko delloo ko fa mu nekkoon.
Ba xas ko set dégg bu daanoo koy jeex na.
Am nga expérience.
Nga ne?
Yow expérience kese nga. Léegi beneen question bi ma la bëgg a laajaat.
Ah.
Mooy dernière question bi quoi.
Waaw.
Bu Yàlla defee ngeen nekk ci. Ba jël la am. Ci biir jël boobu. Yow tu préfères tëdd ak moom, nelaw ak moom noonu, wala ngeen bàyyi wala ku digg daanu?
Ba sa jóg. Non, bu xasee ba daanu moom, ba xam ne carrément daanu, dara desatu fa, damay jóg xëppoo waat sama ndox.
Déedéet.
Laalaat tuuti
Yow daa mel déggoo ma de.
Loo wax?
Yow da nga bëgg a nelaw ak moom ba ci kanam doo ko sangu ji wala?
Ku tëdd ak moom, nelaw ak moom ci kaw lal ba ci kanam ma doog a jóg dem sangu ji. Nee nañ góor bu daanu, boo dafa def jikko ba mu daanu, xottu ko amour bi di gën a dugg ba nga sant ne kii nii oyof na tool, mu wàcc.
Ah.
Du dëgg?
Dëgg la.
Ok, nga dugg ci duus bi, raxasuwaat ba set wecc, bokk ca ba ngeen nekkalaat.
Yaa am expérience kay.
Nga ñëw tëddaat.
Mais yow da ngay bëgg ay góor yu bandi yooyu ah.
Góori bandi yi vulgaire.
Maanaam góor boo xam ne waxuma ay kii, mais maanaam góor bu sadik.
Bu mën mbir mi.
Góor boo xam ne maanaam da lay yan lu metti.
Nga xam ne du gaaw a daanu. Man bëgguma góor gu gaaw a daanu.
Ah.
Bëgguma góor gu gaaw a daanu de.
Ah, doo ko laal.
Ah, góor day dëgër, loolu la ñuy wax.
Waaw, mais bu gaawee daanu tamit te yow nga bëgg ko.
Nga yëkkati waat ko.
Waaw, bu dee bëgg nga ko nag te mu gaaw a daanu kay, kon kay comprendre.
Waaw, boo ko bëggee mu gaaw daan, nga ko yëkkati waat deuxième round bi yàgg.
Yow lay faral di bëgg yow, maanaam tey ñaari coup wala ñett wala benn maximum daal yow.
Ñaari coup rek mas daan am premier fajar gi nag mooy dàq fajar, mooy miita, mooy kii bi.
Ñaar bu dëgër wala benn bu dëgër rek baax na.
Boo amee ñaar, benn bu dëgër, après fin mars ba xam kañ la fajar gi. Boobu da ngay fekk Ablaye Ndiaye jóg xocc, nga jékki-jékki rek jàpp ko rek toog ci.
D'accord.
Mu yeewoo ak moom.
Ok, léegi su ma Léegi su ma la doon may benn gentleman bu nekk ci kaw bi, di nga ko jël?
Doo ko yee de. Gentleman bu nekk ci?
Bu nekk ci Europe bi fii.
Bu mënee yor soxna kay, bëgg naa.
Koo xam ni mën na la yor, mën na ñëw Sénégal et tout ça, takk la, affaire yooyu.
Waaw.
Ah bon?
Waaw.
Pare nga pour loolu?
Pare naa ci góor gu baax.
Ah.
Waaw, pare naa ci góor gu baax.
Man ça se gis naa ne am nga expérience quoi. Am nga expérience bu baax a baax a baax. Léegi benn gentleman bu sadik laa lay jox après.
Waaw.
Ci suuf laa la koy joxe, pas fii, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Boole leen, yaa ma gën a xam.
Waaw, baax na. Merci.